Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Moustapha Diop nekk ancien ministre ci régime président Macky Sall, am na akub jigéen femme d'affaires buy uyoo ci turu Tabaski Ngom bu ko porté plainte ci biir section de recherche bu Colobane. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci femme d'affaires boobee di Tabaski Ngom ne yàgg naa xamanteeg Moustapha Diop te ne benn directeur de société ci réewu Sénégal moom moo leen boole woon. Ne si naka noonu la garder contact ak Moustapha Diop, ñu entretenir akub relation d'amitié. Waaye nee nag ginnaaw bañ fi tàmbalee campagne électorale ñeel élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, si la ko Moustapha Diop oowee téléphone daal di koy xamal que ne dafa bokk ci coalition bi ñu dippee Farlu te daa soxla mu daal di koy lebal lu tolloog 700 millions de francs CFA ngir mu daal di financer campagne électorale ñeel coalition boobee mu dippee Farlu Sénégal. Ne si li ni mel nag Moustapha Diop da ko gëmloo woon que ne moo ngeeg 700 millions de francs CFA ba noppi, waaye xaalis boobee tasee muntagul a jot. Ne da ko gëmloo woon que ne dafa am benn kër Almadi te kër googee daal dina koy jaay ba noppi, te kum ko jaay du kenn ku dul Aziz Ndiaye di ancien producteur de lutte bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal. Waaye kii di Tabaski Ngom ne Moustapha Diop daf ko gëmloo woon que ne procédure bi day gudd pour mu daal di jot ci xaalis bi. Li ni mel moom moo sabab mu koy leb lu tolloog 700 millions de francs CFA, waaye buñ paree campagne électorale yi dina ko daal di fay ba daal di ko ciy tegal ay intérêt. Waaye nee nag ginnaaw bañ paree campagne électorale yi bañ amal proclamation résultat ñeel élection législative anticipée yi ñu fi daan amal, ne bés boobee la gëj a dégg Moustapha Diop. Ne juste après proclamation résultat yi da doon oo Moustapha Diop, waaye ne du ko doon jot, da doon sonné ba dagg. Ne bañ dawalee ay quelques mois Moustapha Diop da ko dugal liste noire. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu dem daal di porter plainte ci biir section de recherche bu ci Colobane ngir ñu daal di topp mbir moomee. Moustapha Diop daal di koy delloo 700 millions de francs yi nga xam ne moom la ko jébbaloon ngir mu daal di financer campagne électorale yi ci élection législative anticipée yi ñu fi daan amal. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Ibra Kane di njiitalu mouvement bi ñu dippee Demain c'est maintenant, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko demee woon Mauritanie daal di fay jàkkaarloog Sénégalais yi, daal di leen di xamal que ne jot na pré rapport bu waa Cour des comptes, te rapport boobee bis bu ko waa Cour des comptes fësalee dinañ daal di xam que ne lépp lu mu doon wax ci falsification chiffre budgétaire bu régime président Macky Sall di daan amal loolee am na, waaye am na sax leneen lu ko jéggi ci ñaawteef ak catastrophe. Ginnaaw li ni mel nag, kii di Mamadou Ibra Kane ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci forme bi mënoon naa bañ a àddu rek jëmale ko ci rapport bi, ndax waxoon na ci ba noppi ne mënoon naa bàyyi waa Cour des comptes daal di koy fësal, ndax ne waa Cour des comptes par la force dañoo war a fësal rapport boobee. Nee nag buñ demee ci fond wu analyse bi, bu fekkee ne waa Cour des comptes daal dinañuy fësal dëggal kàddu yu premier ministre bi waxoon, te moom mooy que ne gouvernement président Macky Sall dañ fi doon amal ay falsification budgétaire, ne kon exercice de vérité bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon daal di àddu daal di wax ak sénégalais yi ne loolee ñëpp a ko war a daal di rafetlu. Ba noppi ne képp nag ko bokkoon ci régime président Macky Sall te nga laale woon ci modification budgétaire yooyee, na nga génn daal di àddu wax ak sénégalais lu sabab nga defoon li ni mel, te ne bu jaree ñu teg la ay sanctions nañ ko jël daal di koy teg say ndodd. Waaye tamit ne exercice de vérité bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon war naa sabab bépp borom xam-xam bu yeewoo ci réewu Sénégal ak Afrique mu daal di samp laaj jëmale ko ci naka la akub réew bu nekk ci supervision Banque mondiale, Fonds monétaire international ak CEDEAO daal di amale ay modification de chiffre budgétaire te institution yooyee yépp mënuñ koo nemmeeku. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Ba di njiitalu mouvement Nouvelle Responsabilité, ginnaaw ba mu nekkee woon ant bu réer ci réewu Sénégal, démb daal dinay feeñaat. Si li ni mel, kii di Amadou Ba depuis ba ñuy installé 15e législative bi biir Assemblée nationale te mu nekkee woon fa laaxatu ak sëgg mook Cheikh Omar Anne, si lañ ko gëjoon a teg bët. Même ba premier ministre bii di Ousmane Sonko demee woon Assemblée nationale di fa daan amal déclaration de politique générale am, kenn gisut woon Amadou Ba.
Waaye nag démb Amadou Ba feeñaat na ginnaaw bam demee barka ji ci benn famille religieuse di leen doon jébbal seen jàll ginnaaw ba ñàkkee seen benn membre famille bu doon uyoo ci turu Kalidou Sow. Ginnaaw li ni mel, kii di Birahim Seck di njiital Forum Civil ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci communiqué bi nga xam ne waa pôle judiciaire financier fësaloon nañ ko te ñuy wax ci scandalu blanchissement argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA. Si li ni mel, kii di Birahim Seck moo ngi samp ay laaj daal di koy jëmale ci waa pôle judiciaire financier, di leen di laaj lu sabab ñu xaar ba léegi daal di fësal akub communiqué di wax ci ay scandale, ne ñooñee am na ay scandale yu bari yi nga xam ne sénégalais ñoo ngi leen doon xaar ngir ñu daal di ciy àddu, waaye ne dégguñ leen ci benn yoon. Ne scandalu fonds Covid 19 yi nga xam dafa toll ci 1000 milliards, ñoo ngi ci doon xaar waa pôle judiciaire financier, waaye dégguñ leen ci. Donc ne waa pôle judiciaire financier buñ bëggee gën a fësal transparence ak rigueur, nañuy daal di communiquer ci seeni dossiers yépp wala ñu bañ a daal di communiquer ci benn seeni dossiers yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahim Traoré di président Burkina Faso jël na yoon bu premier ministre bii di Ousmane Sonko jëloon daal di tontu Emmanuel Macron ginnaaw ba kookee génnee daal di manquer respect président africain yi. Si li ni mel, kii di Ibrahim Traoré ne Emmanuel Macron ci biir waxam, képp ku ko dégg moo ngi naan base militaire français yi dañ koy réorganiser ci yenn pays africains yi. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne am na ci réewu africain yi nga xam ne ay base militaire français dinañ fa daal di jóge, waaye ne en réalité foofu la ñuy continuer di nekk, ndax ne réewu France lu mu na ma amal moom mooy créer ay société de sécurité yi nga xam ne ñoom ñoo na ma dem daal di aar seen société française yu nekk ci réewu africain yi. Te ne base militaire français yi loolu rek moom moo nekkoon seen rôle ci réewu africain yi. Ne retirer base militaire français ci réewu Afrique te dindiwoo accord coloniaux impérialiste yi nga xam ne moom lañ ko mooñaaleoon, ne kon jëleewoo base militaire français ci Afrique ndax day des lu bëree bëri. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahim Traoré daal di wéyal ne dégg na nag président Emmanuel Macron di saaga kullu africain, di wax que ne ingratitude feebar la bu nit ak nit mënta wàllante. Ne si li ni mel nag, Emmanuel Macron daa bëggoon wax africain yi que duñ nit, waaye ne ku gën a ingrat ci àdduna bi du kenn ku dul Emmanuel Macron. Te ne kookee di Emmanuel Macron bu fekkee ne am na sagaru gëm bu nekk ci moom, bis bu yeewoon di julli Yàlla da cee war tamit boole màggal africain yi nga xam ne bu newuloon ak ñoom ba tey France ci moomeelu Allemagne lay daal di nekk, ndax ne africain yi ñoom ñoo libéré waa réewu France daal di leen di sauver ci Allemagne yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.